Jërë ngeen jëf mbokku internet yu Bour Gueweul TV, nuyuwaat nañu leen ni leen ko waxee ba weeru safar wi teroo ba tey. Tey nag ñi ngi fii ci Touba, rawatina Ndindi bu sëñ Abdou Karim Mbacké. Ñi ngi fii ci biir kër sëñ Abdou Karim mu sëriñ Fallou. Waaw, nga xam ne moom li ma koy wax, doom ji moo doonu baay bi, Cheikh Abdou Karim doomi Galas, borom faj aajo mu gaaw a gaaw a gaaw. Ñi ngi fii biir kër sëñ Abdou Karim. Tey nag bi nu fi ñëwee dañ fee fekk taalibe sëñ Fallou, taalibe sëñ Fallou muy Ndeye Gueye mu sëriñ Fallou, Ndeye Gueye mu Alaaji Baara. Ndeye, ginnaaw ban la nuyoo, ñu jox la nga nuyoo mbokki internet yi, ñu door a dugg ci waxtaan.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, ñu màggal ak jàmm, ñu beeg jàmm. Ah, di wax ñu ngi fii Ndindi kër sëñ Abdou Karim, ñu ngi fii Ndindi kër sëñ Abdou Karim. Waaw, ndax ñun moom Yàlla dafa dogal ba sama sëñ, sama waajal làqoo ba tey. Muy sëñ Baara, damaa ñëw ci sëñ Abdou Karim. Fii laay màggalee ci doomam soxna May Galas. Waaw, fii laa nekk muy bàjjan. Chaque année maak sama jëkkër ak samay xaritu jëkkër fii la ñuy dal. Ñu nekk ñu ñàkki ñaan, nekk ku baax vraiment. Gis nga fii ni mel. Kon sant Yàlla, sant Serigne Touba rek wér.
Ren nan nga dundee màggal gi, Ndeye, ak waajtaay wi?
Waaw, màggal gi moom méttiwul, ndax sëñ Touba defar na lépp. Ah, ndax defe naa ne moom sëñ Touba boo ko bëggee rek te mu dëggu, day defar lépp moom. Barke borom Touba. Day defar lépp lépp lépp.
Waaw, mu mel ni ren liñ doon tiit, Covid beeg feebar beeg. Man gisuma dara.
Néeg boo dugg ñu ngi fa teg keesu masque.
Ndeysaan.
Dañuy takk masque rek, dañuy takk masque rek.
Ndeysaan.
May delloo di delloo siwaat nit ñi rek, di leen wax ni leen màggalu Touba kenn ñëw fi pour sañse, pour ay snap.
Déedéet.
Du ñu ñëw pour toroxlu.
Waaw, liggéey.
Parce que Serigne Touba dafa jaayante ba am li mu am. Kon nañ delloo siwaat xel yi tuuti. Sañse yeeg maquillage yu yeeg, xale jigéen ñi nañ ma jéggal. Ah, laxasaayu daal, nañ laxasaayu jaayante ni ko Serigne Touba jaayante woon, ndax li ñu bëgg mu yomb ci ñun.
Non, loolu mat naa insisté, Ndeye, ndax damay wax ne moom sun nooflaay bi coonaam la ko jëndee. Sëriñ bi bu soonutoon du am lii.
Parce que man damay gis ñoo xamante ni dañuy ñëw Touba puudaru, rosa wu, maquillage wu, xam nga, sañse, solo ko simmi, xam nga rek. Man daal su ma sañoon daal.
Nañ li nga gëm mooy yaay faalmaa bi.
Man nañ toroxlu rek, nañ toroxlu daal, nañ toroxlu, waaw, nañ toroxlu ba am liñ bëgg daal. Man loolu laa gëm. Waaw, man loolu laa gëm.
Noo def ak sëñ Karim?
Baye Karim gisaguma ko, man sànq laa yegg si, dama nekkoon ci bàjjen. Sànq laa yegg si.
Waaw.
Xam naa ci kanam bu soobee Yàlla dinañ ko gis, parce que bari na nit nag, mais xam naa ne moom dinañ ko gis bu neexee Yàlla.
Moom faj aajo moo ci gën a gaaw.
Waaw, ñun ba mu fajee suñuy aajo yàgg na. Barke sëñ Fall, ñun ba sëñ Tuubaa fajee suñuy aajo yàgg na. Alaaji Baara faj suñuy aajo. Kon yàgg na, yàgg na. Dañuy ñëw ci Baye Karim ñaan rek mu mottali rek. Waaw, mais sant nañ Yàlla bu baax, di sant Sëriñ Tuubaa bu wér a wér a wér, waaw.
Jërë ngeen jëf mbokku internet yi, ni ñu leen ko waxee woon, moom Ndeye Gueye bokk ci célébrité yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi. Ñi ngi fii nag ci biir kër sëñ Karim. Sëñ Touba moom kenn yéemu ko, ku fi mën a ñëw ñëwit la mën naa ne, ndax koo xam ne maam Thierno Birahim Mbacké day sukk boof, Cheikh Anta borom Gaawaan boof, Cheikh Ibra Fall boof, kenn réyut ci yow. Kon ku fi mën a ñëwit moom taalibe maa rek ñu dugal taalibe rek.
Sëñ Touba dara rëyul ci moom. Dara rëyul ci moom, dara feesul bëtam. Sëñ Touba Yàlla ak yonent bi rek a feesoon ci bëtam, dara feesul ci bëtam. Looloo nekk ci ñii murid ndigal, ndigal jëfe donc.
Murid ndigal, ndigal jëfe. Ñu dugg ngeen mën a am Baye Karim, mbokk yi, jërë ngeen.